Di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñi seetaan ci réew mi ak biti réew. Arona, damay ñëw ak yow nag ci dossier ASER. Fan lañ nar a mujj ci bile dossier nga xamante ni boobaak léegi mi ngi continuer di wóyale feuilleton bi d'épisode en épisode? Je pense que la dernière sortie du DG de l'ASER, Jean-Michel, il est catégorique et que fa mu ne woon jugu fa. Waaye mel na ni Thierno Alassane tamit fa mu ne jugu fa. Yoon nag mbir mee ngi ci loxom. Ñu xaar fal la wànnent war a mujjee ki gëtëm. À ton niveau ak fi mbir yi toll ni tey, qu'est-ce qu'on peut retenir, Arona Niang?
Man, Jean-Michel, dama ko yërëm. En fait, dama ko yërëm quoi, parce que xale la, ñu jox ko patate chaude.
Non, L'âge ne compte pas.
Non.
La valeur d'un homme, la valeur de l'homme n'attend point le nombre de ses années.
Le nombre de ses années, yaa Moussa.
Waaw.
Yaa Moussa, Jean xale la.
C'est pas l'âge la. Fan nga bëgg waxee boo ne Jean Michel xale la?
Mooy
xale boo xamante ni li mu wax dégg nga ko.
Waaw. En fait,
vraiment mi ngi xaar ku ko ci tudd ne ko jël nga wala def nga.
En fait, dafa ñaayul.
Kon xëy na wóolu na boppam.
Waaw, su ma nee xale la, mooy ñaayul. Mooy intellectuel futé, naanaan jàng. Nekk major ci promo yi fi mu doon jaar yëpp, il était major. Mu dem tugal France wala xaw ma ban réew ci Europe dem jàngi. Mooy su ma nee ñaayul, mooy buuxantewul ci biir dëkk bi, mooy buuxantewul, frottewul ak la réalité locale bii fi ne nii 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 ba mën a comprendre yenn dëpp ndëpp yeeg ak sul-sul yi. Dafa ñëw am xalaat bu set, bu leer, bu rafet, ñu indi ko dénk ko. Mu jàpp ni ni mu correcté xelam, ni mu setee, ni mu laabiree noonu, mu jàpp ni société bi mu nekk ak réew mi mu nekk, ni moom xalaatee ci jub, noonu la nit ñi di doxee. Léegi nag il reçoit des coups. Moo tax ma ne xale la, mais pas ci expérience wala ci xam-xam. Ba pare moom dafa hérité, dafa hérité, pas créé, dafa hérité ASER bu am problème. Léegi nag, comme l'État est une continuité, continuité boobu dal ci kawam. Mais du moom, du Jean Michel, mais ASER la. Léegi nag, comme ni ñu waxee fii, nee nañ politique doo sàng sa moroom, doo ko sànq. Xam nga ñun ni ñu jàppee politique, xam nga ne li ñuy wax ci politique baaxul. Politique àllaaxira amu fa, àdduna la yam. Kon lu la neex defal, lu la neex waxal.
Donc il a eu la malchance de se retrouver au mauvais endroit.
Oui. Il a eu Merci.
Sababul dara. Waaye fekkee ko ci boole.
Fekkee ko ci boole nag.
Te doonu ci dara.
Te doonu ci dara. Léegi nag day encaisser, endossé, lëbëj lëbëj gi yëpp ak suul sulli. Yow, sunu entreprise yi bari yi, yaa Moussa, xam nga lu leen sonal ak sunu réew mi, lu tax mënta avancer? Intermédiaire. Yaa ni ma mani la baal ma gérer la, après nga ni ma wala après nga jox ma, ma jox la. Këdd dóor ngàdd, te ay mag a koy def de. Raar na nga dégg xale bu jiite benn direction. Xale, xale, su ma nee xale mooy moins de 40 ans, 30 ans yii ñu dénk leen direction, ngay dégg yenn malversation.
Ñun jeunesse moom, il fait quand même notre fierté moom Jean Michel. Waxuñu ko ngir li ko neex, mais yàlla na ko Yàlla taxaw daal.
Merci.
Ko dëgër laay.
Mission dëgg la nekk.
Ñu ngi koy ñaanal parce que ñëw xëy nag ci bërëb boo xamante ne fekk nga fa ay mbuxum, fekk fa ay luubal, fekk fa njaaxum, nga amoon yéene bëgg mu set ba faf ñu laaxaale la ci, jàpp ni Yàlla ndëmal dafa métti, Arona.
Xoola, coono dëgg la nekk di dund.
Dañ ko ñaanal Yàlla.
Léegi dañ ko ñaanal parce que xale la, bu réussir ñun suñu réussite la. Bu jàllee ci cap bii nii, bu ci génnee, en fait dañuy tax ñu ñemee dénk.
Non, je fais confiance à la justice de mon pays, je pense que vraiment il
Voilà. Moo tax ma ne daa ñëw au mauvais endroit. Man samedi moom ci boppam sax ak Nianing Debout ak fédération élèves étudiants wu Nianing, samedi maa leen defal seen synthèse en histoire géographie ak songe en philosophie. Ñu ngi koy defee Nianing. Donc maa ngi invité ñëpp ñu dëkkee Malicounda, Warang, Nianing boobu noonu yëpp. Donc c'est un moment pour lui dire: tiens bon, munta ñàkk. Ci àdduna bi la bokk. Di nga encaisser, di nga dégg, dinañ la dóor. Mais nag il faut encaisser, accepter et remettre le coup. Faut jamais reculer. Li Moustapha Gueye sama mbër bi doon wax naan buñ la songee daw këf sa tànk, soo arrière da ngay daanu. Parce que sa poids bi day nekk sa ginnaaw. Mais buñ dawee këf sa tànk, këddaat ko tànk bi, force égale, mu taxaw. Moo tax ma naan le mal, ça se soigne par le mal. Donc genre boo reculer, perte. Yaa def ak defoo. Wóoruma.
Non, man rafet naa njort ci moom. Te Jean del boole Sénégal 7 ci ses programmes, loolu je te le dis en direct.
Waaw, ndax ñi leen di gëmloo ne fii dañ leen fii xeex wala dañ leen di diaboliser, du ma ci taay. Man feek maa ngi fii, du ma seetaan ku mu mën a doon ak ndombal tànk goo mën a am ta nga bokk ci réew mi, ñu lay fitnaal wala buntu xataal. Du ci sama jotaay, du ci sama jëmm ji. Kon ñooñu di leen gëmloo naan Sénégal 7 dañ leen di xeex, da leen boole Sénégal 7 ci seen programme yi. Fii ku leen di xeex amu fi. Kër la goo xam ne nag ñëpp a fi am wàll, muy yéen muy ñeneen. Te rafet nañ njort ci li nga wax, ndax boobaak léegi bi nga ko waxee, dégguma ku ne yaa def, dégguma ku la jiiñ, te moom rek ngay xaar. Waaye tu as eu la malchance d'être au mauvais endroit et d'hériter d'une patate chaude, comme ni ko Arona waxee, d'un dossier goo xamante nag lépp a ngi sunu kanam, te incha Allah dëgg dina mujj. Kon mu mel noonu dossier boobu. Waaye Thierno Alassane tamit mi ngi dox di wéy de. Démb demoon na fële gis ak takk der yi ak nee na li mu jàpp ne am na ko ci preuve. Waaye moom it boobaak léegi gisagunu mu ne Jean yaa def wala defa, parce que li ñu bëgg a comprendre mooy Thierno Alassane, bu fekkee da nga jàpp ne Jean Michel dafa def wala am na ci responsable wala takk na ci, nu xam.
En tout cas dossier bu nébuleux, bu jaxasoo la.
Waaw.
Lii nii justice bi rek moo ñu mën a édifier. Que Jean moo am raison wala TAS moo am raison, loolu nit mënul taxaw wax ko. Que dafa sàcc, sàcc nu 37 milliards yi, espagnol bee jël jëluñu, Jean daa jël jëluñu, état du Sénégal daa jël jëluñu, loolu ñun nit mënul taxaw am sañ-sañ taxaw fi wax ko. Justice bi rek moo ci mën a génne, parce que dossier bi yàgg na. Lii yàgg na de, affaire bi ëpp na presque 2 ans, mandat ba mu commencé ba tey ñi ngi wax ci dossier ASER. Te bu te li naan ay du yam ci jàmm kii xam nga lan, ay du yam ci Ci bopp borom.
ci bopp borom.
Tey imagine tey Jean daanu woon. Tey bu Jean daanu woon, c'est tout un système qui coule avec lui. Léegi nag Thierno Alassane politicien oui, da ciy jàpp moom tamit, ça lui fait vivre. Xam nga politique moom, il faut être à la une, il faut ñu lay tudd. Donc moom tamit da ciy politique. Waaw, mais Yàlla rek a xam dëgg, te Yàlla na nu Yàlla édifier ci côté boobu.
Am na solo. Alors Arona, waxtaan wi dafay dox di wéy, ñu avancé nànk-nànk, parce que war nañ aborder sport bi laataa ñuy jeexalee géopolitique bi. Tey la Sénégal di football.
Waay.
Arona.
Waay.
Confrontation Sénégal vs La France.
la France.
Alors ñu ñëw nag ci décryptage de forme et de fond. 11 probable yi, naka la Arona sénto? Parce que tamit nag yéen ñu ñuy seetaan, Arona nag am na yeneen talent. Moom c'est un amateur waaye pratiquant. Football la, sport, foot. Man nag ndeysaan nag, oh, maa ngi nuyu waa Mbar, commune de Mbar.
Mbar.
Ca biir département Gossas. Ca région de Fatick.
Fatick.
Maa ngi nuyu waa Mbar, di nuyuwaale sama chéri bopp, suma maam bu góor, paix à son âme, Alaaji Seydou Ba Camara, soxnaam suma maam soxna Fat Kiné Diouf, sama chéri boobu maa ngi koy nuyu ak mboolem njaboot gi, ak suma benn rakk tamit, turandoom soxna Fatou Kiné Camara, di rakk ci man, en classe de sixième am la meilleure moyenne en classe de sixième du lycée de Mbar. Yàlla na ko Yàlla la far cat barkeelal ko.
Amiin waay.
Ndax loolu bu ko defee jaar na ci suñuy tànk, jaar na ci tànk waajuram.
Amiin.
Waajuram suma papa Abdoulaye, di ci nuyuwaale njabootu Alaaji Seydou Ba Camara gi yëpp, sama papa Ansoumane, sama papa Fodé, sama papa Cheikh, sama papa Youssouf, tonton Bouba Kulim Dioum, sans compter sama bàjjan yi, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu. Sunu rakk jooju daal Arona def na jaloore goo xam ne mënu ma xam nga maag yow duñu fonk njàng, duñu fonk jeunesse, duñu fonk lépp li nga xamante ni dafay promouvoir l'excellence.
Billaahi.
Encore une fois.
Billaahi.
Moo tax nag waa lycée de Mbar, xam naa nag di ngeen ko dagg tas leen ko, waa lycée de Mbar, mention spéciale ci corps professoral bi.
Ndeysaan.
Kilifa yi lycée bi, moo xam censeur, moo xam proviseur, waa Mbar kulim jum, dama fa bëri ay xarit. Te bëgguma lim, te bu ma limee demee jum, waaye nag du yàgg dara, parce que Mbar nag dama fa am ay titres, remporté naa fa nawetaan. J'étais un très grand gardien. Donte footballeur ah oui, j'étais un très grand gardien.
Ah bon, gardien Ndax
Donte dama daan football. Ay see xandaalu nag rek laay tudd nag. Ña ca des duma leen tudd, ndax lu ma am xandaaloo ma ko may.
Xandaalu Dakar.
Xandaalu bu Mbar.
Bu Mbar.
Kon yéen waa Mbar, bu ma limee jum, yéen ñëpp Yàlla Yàlla defal leen jàmm, te bu leen fàtte ñaan seen xarit, seen soppe, seen jarbat, seen sët, seen doom gii di yaa Moussa. Sama yaay Ndey Sow, maa ngi lay ziar. Ndeysaan, sama yaayu bopp la. Njaboot gi yëpp ku lim jum daal. Arona, xam nga yii tamit mënta ñàkk.
Non, yii mënta ñàkk,
ndax c'est une façon pour nous de leur remercier ci reconnaissance.
Si.
N'est-ce pas?
Si, yii mënta ñàkk.
Sama bàjjan Koddu,
Ndeysaan, la famille.
Waaw, bàyyil ma yem foofu.
Non, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, yaa Moussa, parce que lii aussi dañ ciy profité ñoom. Ci moment yii nii lañuy.